Auzu billahi min ashaytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa salla wa sallama wa baraka ala afdalil xalq Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, ñoo ngi nuyoo ko siyaar bu baax, di ñëw ak yéen ci yóbbalu aljuma bi ci njàngale mu ñetteel bi ci téereb Sëriñ Tuubaa bii di Fathul Wahab. Noo ngi tolloon ci fi muy waxe ne bismillahi rahmaani rahim, ku ko saxale jàng 1000 yoon ci bis bu ne, Yàlla dana ko fajal aajoom ci anam gu yomb, moo xam aajo yi ci àdduna la ak ci àllaaxira, maanaam moo xam aajo ju aju ci wàllu àdduna la baa ci àllaaxira. Waaye su ko jàngee 1000 yoon daal, fas ci aajo rek, Yàlla dana ko fajal aajo ja. Mooy wa man daama ala qiraatiha kulla yawmin alfa marra qada allahu taala xaajatahu bil yusri fi dunya wal axira. Bokk na ci nee na bismillahi rahmaani rahim, koo xam ne dañ ko tëj ci kaso baa daal ñu teg ko njàqare lu diis, su ko jàngee lim bi muy bëgg a wax, bu dee njàqare la, Yàlla dana ko wuññal, bu dee ab kaso la, Yàlla dana ko génn ca kaso ba, ak donte la mu def daa rëy rëy bañ waroon koo rey. Wa in wajaba alayhi alqatl, moom lay wax naan wa minha anna al mahbuusa awil masjuuna awil makruba ida qara'aha farraja allahu taala karba wa xullisa min sijni wa in wajaba alayhi alqatl. Wa huwa nag yaqraw kulla yawmin alfa marra laylan wa nahaara. Loolu mooy lim bi, mooy da koy def ci suba ak ngoon, maanaam guddi ak bëccëg mu koy jàng 1000 yoon. Man daal ne su ko defee, su koy def, bu dee dañ koo teg njàqar lu diis baa ñu tëj ko ci kaso, Yàlla dana ko wuññal njàqar la, bu dee kaso la mu génne ko ca kaso ba. Nee na it lim bii mu mujjee wax muy 1000 yoon ci guddeeg bëccëg bismillahi rahmaani rahim, koo xam ne daa bëgg a ñoddi ab soppe, mooy ku mu bëgg mu topp ko, sopp ko ci mbindeef yi, su ko jàngee ci ab pot boo xam ne ndoxum taw moo ci nekk, daal koy jox kam bëgg mu sopp ko, jox ko kooku mu naan, bu ko naanee rek dana ko sopp incha allah. Mooy wa kada yuqra'u alxadad almadkur fi jalbi almahabba walmawadda bayna alxalaayiq ala qadahin fihi maul matar wa saqaahu liman yuridu yataxaababu. Maanaam daal lim boobu di 1000 yoon ci guddee bëccëg, nit ki saa yoo xamee ne rek jàng na ko ci am ndox moo xam ne ndox mu taw la, mu jox ko koo xam ne daa bëgg kooko topp ko, sopp ko, mu naan, bu ko naanee rek dana ko sopp. Nee na ba tey ndox mu mel noonu, ndoxum taw moom, boo ko jàng, boo tegalee 7 fan, bis bu ne nga jàng ca 1000 bismillahi rahmaani rahim ci ndoxum taw mi, daal koy jox koo xam ne xelam daa gàtt, maanaam koo xam daal moom xel mu gàtt gàtt la yor, su ko naanee rek gàtt xel ga daa denc moom bu baax a baax, lépp lu mu déggate rek daal koy mokkal. Maanaam koo xam daal xelam daa tëju, jàpp jafe ko, mënut a jàpp dara daanaka, lu mu xam ne daal koy fàttewaat. Kooku nee na boo tegalee 7 fan, wut ndoxum taw nag, bis bu ne ndox ma nga jàng ca 1000 bis bismillahi rahmaani rahim, boo ko joxee mu naan rek, nee na xel mu gàtt xel ga daal denc moom, lu mu déggati daal koy mokkal. Mooy xusuusan ida suqiya al balid min dalika al ma kulla yawmin sab'ata ayyam hinda tulu'i shamsi zalat alayhi al baladatu wa yaxfazu ma sami'ahu bi idnillahi taala. Nee na it bismillahi rahmaani rahim boo ko bindee ci aw kayit 21, 21 yoon, nga takkal ko xale boo xam ne day tiit ci ay nelaw, tiit ga dana deñ, tiit googu mu daan def ci ay nelaw dana deñ ci moom. Ba tey nee na lim boobu mën nga ko bind rek daal koy takkal gone gi ngir aar ko, maanaam boo ko takkee rek dana sàmm gone gi ba ci mboolem gàkk-gàkk yi, mboolem loo xam ne daal lor lay loon lu nar a jëm si ci moom. Moom lay wax naan wa minha anna man katabaha fi waraqa 21 marra wa xulliqat ala saghir alladi yafsahu fi manamihi zaala anhu dalika bi idnillahi taala aw xulliqat li xifdi al awlaad an jamii al afat. Nee na it bismillahi rahmaani rahim boo ko bindee 35 yoon, 36, 35 bokk, 35, daal koy takk ci sam néeg, seytaane du fa dugg, jinne du fa dugg.
Te nee na néeg ba Yàlla dana fa def barke, alal ja fa nekk it Yàlla dana fa def barke, te nee na dara loo xam ne dafay lor du fa dugg. Nee na soo ko bindee lim boobu di 35 takk ko ci sa bitik, sa bénéfice dana dolli ko lool, te mboolem ñoo xam ne dañ lay añaane Yàlla dana gumbaal seeni bët ba duñ ca mën a xool xool bu aay boo xam ne day yàq bitik ba. Xam nga ko añaan moom bëtam baaxut. Su ko defee nag nee na soo ko bindee lim boobu takk ko ci bitik bi, bénéfice bi dana dolli ko lool, mooy bitik bi dana dox, te it ñi la iñaane seeni bët Yàlla dana ko gumbaal, dana ko téye ba duñ mën a yàq seen xool, seen làmmiñ du ko mën a yàq. Nee na loolu lépp daal yaar yi mujj wax nee na lu am njariñ la lool. Moo tax mu la wax naan wa man katabaha fi waraqatin 35 marra wa allaqaha fi lbayti lam yadxulhu shaytaanu wala aljaannu wa taksuru fihi albaraka wa fi maalihi wa kasbihi wala yaji'u bihi darar wa in xallaqaha fi dukkaanin yazidu ribhahu wa ahma allahu taala anhu ayuna alxaasidin wa zalimin wa yanfau fihi kullu dalik. Kon ngir bañ a guddali tey foofu la ñu yem ci darsu bi ba beneen ajjuma incha allah. Yàlla nañu ci Yàlla jëriñ bu baax a baax a baax.